Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay.
Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, lu ñëpp xam te kenn waxu ko, moom la Ousmane Sonko wax démb ci mbooleem yéenekaay yi, jëmee ko ci président bu Amérique di Donald Trump. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne Donald Trump ak ni mu nekkee ci àddina bi, Ousmane Sonko song na ko, wax ko ay dëgg yu ko kenn waxagul ci àddina bi, ndaxte nee na du nitu jàmm. Moom Donald Trump du président bu États-Unis, nit la koo xam ne moo yëngal àdduna bi jamono yi, ndax lu ko neex def, song ku ko neex, wax ki ko neex. Ousmane Sonko nag ne loolu jëmul kër. Sonko yëngal na Ndakaaru. Le Temps mooy ne dëggal boppam kay la def ci kanamu Donald Trump, moo tax yëkkati na ay jung dóor ko ci seen kaw. Moom premier ministre Ousmane Sonko mi dut baaraam kii di Donald Trump ak li mu nekkee ci àddina bi ak jaay doole gi ak jaay kattan gi. Sonko ne nag Sénégal ab réew la mu moom boppam, am sañ-sañ loolu, bañu ñu waa France, waaye dañoo bëgg di ànd ak ñoom àndu nawle, maanaam 50-50. Ci yéenekaay bi di Les Échos, Ousmane Sonko kay dugg la def ba mu jeex tàkk kii di Donald Trump. Mu ne du nitu jàmm, nit la koo xam ne yëngal àddina bi ak xaajale ci la ne. Mu ne na mu koy defee sax moo ñaaw, ndaxte ab président boo xam ne da ngay fekk ab réewum jàmbur nga ruur fa, dugg fa, jël ab président yenu yóbbu, naan da nga koy atte. Loolu kenn mësu kaa gis ci àddina, te Donald Trump mooy ki ko def te kenn ñemewu kaa wax. Mu ne nag guerre yi di xare yi ñu taal ci àddina bi, mus ñu cee gañe benn, ñoom waa Amérique. Du Vietnam, du Irak, du Afghanistan, du Libye, du Syrie. Gars yi dañuy taal xare rek, xamb ba taal bi tàkk rek, waaye dañuy am sax jafe-jafe ngir fay, ndaxte duñ ci am ndam. Mu ne nag song yooyu ñuy songee dafay tax àddina bi gën di pëccëxoo, loolu moo war a dakk jeex tàkk. Moo tax Ousmane Sonko dóor ay junki di Donald Trump, ni ko yéenekaay bi di Vox Pop xibaaree, ndaxte démocratie bu Amérique di jaar ci àddina bi, démocratie boobule kat da nga ko waroon a jëfe, waaye démocratie àndul ak fekk ab réew fal seen président nga foqati nguur ga jël ko yóbbu ca yoon. Sonko ne loolu du démocratie, loolu Donald Trump di doxee. Mu ne nag loolu wute na ak bëgg jàmm, loolu kay mooy indi fitna ci àddina bi. Mu ne diggante États-Unis ak Iran, mu ne Iran wane na ni ab réew mu dëgër la te nag du ñeexu ñebbe. Ousmane Sonko di wéy di dëgëral ba léegi ci yéenekaay bi di Vox Pop, wax ci grève yi ci mim réew di Sénégal. Mu ne grève yi jëm ci wàllu njàng mi, wàllu transport ak li jëm ci wàllu wér-gu-yaram, yooyu la grève kat dafa war a dakk jeex tàkk, ndaxte nag ab ànd li koy yàq mooy di laaj lu kenn amul ak lu kenn mënul. Mu ne buñ waxee ñu ne réalité du pouvoir, waaye réalité du pouvoir du loo xam ne dañ la koy dunduloo, yow koy yaa koy jël teg ko, ñëpp ànd ci. Mu ne kon ñiy grève nañ xam lu jaadu ñu laaj ko, rawatina ca waxtu woon koy laaj. Walf Quotidien ne li sonal nguurug Pastef gi du lenn mooy dige yi ñu fi dige woon balaa ñuy jot nguur gi, dige yooyu ñooy yi leen dab. Mu mel ne dafa laaj ay réforme, ni ko président de la République Bassirou Diomaye Faye waxee ci yéenekaay bi di Vox Pop, jëm ci wàllu ki yoon, ginnaaw ab ndaje moo xam ne démb dafa seqoon ak ñi nekk ci wàllu justice bi. Réforme yooyu le jëm ci modernisation de la justice, Vox Pop ne mooy yéene njiitu réew bu Sénégal di président Bassirou Diomaye Faye. Ñu yéenekaay bi de Le Soleil ne li mu bëgg mooy ay yeesal ci wàllu ku yoon, rawatina justice bi. Démb ci rentrée solennelle bu barreau bu Dakar, ci le président de la République waxee ni li ñu bëgg mooy justice bu moom boppam, waaye tamit doon lu dëggu, waaye doon loo xam ne ñëpp dañ koy jot. Justice boobu le nag, yéenekaay bi di Réew mi ne ay xayma yu doy waar moo ci ne, rawatina avocat yi nekkee ci mim réew di Sénégal. Réew mi Quotidien ne benn magistrat bu ne ci mim réew di Sénégal, lu toll ci 100 000 ci doomi aadama la war a taxaw. Loolu doon lu néew yëpp, ndaxte nag bu ñu xaymaa ci mim réew di Sénégal, ci lu toll ci 439 avocat ñoo inscrire ci barreau bi nekkee ci mim réew di Sénégal. Loolu doon lu néew loolu buñ ko méngalee ak ni yoon di doxee ci àddina bi. Yoon nag heure bu xëyee rek daloo lu bees. Lii ma nga xewe ca quartier Jokkul ba nekkee ca diwaanu Tëngéej. Ab xale bu góor bu am 33 at moo fa tëddee ay moroomu doomam. Xale bu am 7, 8 ba ci 10 at ñoom la tëddee. Mbir ma nag, ni ko yéenekaay groupe Futurs Médias bi nettalee, doon lu yéeme, lu doy waar. Moo tax waa ji toll ci 33 at doonoon seen ko dëkkaale, ban ko jàppee yóbbu ko ca sûreté urbaine ba nekkee ca diwaanu Tëngéej. Ginnaaw gi leen ko yóbbu ca kër docteur gi déggal ni moom waajooji la tëdd na ñetti xale yooyu le. Ko waroon a tegu ci yoon te teguwu ca di Jean-Jacques Ndala, di arbitre bi doon arbitré final Sénégal Maroc te indi coow li yëpp jamono yi ginnaaw boobu le final ak doxalin wa mu doxal ca penalty baak hors-jeu baak. Arbitre Sénégal Maroc bi moom du dem ca Coupe du monde, dañu ko écarté ndaxte cuune gi mu cuune ak jubadi ga mu wane ca boobule match di finalu Sénégal Maroc bi Sénégal gagné, ñu bëgg kaa foqati, waaye bii moom kenn du ko foqati. Point Actu Sport ne Sénégal ak Maroc joojewaat nañ ci jongante ci championnat d'Afrique de football scolaire ci xale yi am 15 at. Ca boobule championnat, Sénégal da cee dóor Maroc 4 buts à 0, teg ci qualifié ca final. Li la wolof njaay naan mbër mi mim jël da nga koy dam ca doom ba teg ci sëlam ko nag ba mu weex tàll, ndax bu ëllëgee du fi nekk di weddi jël.
Kon jël ba leer na nañ, ñu ngi koy jaajëfal Omar Bun Xataab Gueye.